Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Gars yi ñoo xamul Pape, mais ku xam Pape bëri na cëfër cëfër torop, mais Pikine moo dee ci xol bi. Man moo tax Pape su ma ko gisee muy wax ni damay ree. Lu tax may ree? Benn affaire laa lay wax. Pape, waa Pikine joxuñu la flambeau bi de, flambeau bi Yàlla moo ko teg ci sa loxo, loolu da nga ko war a xam. Benn. Kon fii yaa ngi koy natt rek, day metti. Fii yaa ngi xalaat booy naan la yow la rek, day metti. Dafa am loo xam ne nii nit mooy jël jox la ko. Dafa am loo xam ne nii keppaar ga nga juddoo moo lay teddal. Dafa am loo xam ne nii Yàlla mooy jël teg ko ci sa loxo. Yaa ngi koy wax ci sa biir wax, da nga ne benn yoon nga mës a wuy ji police. Te Maam Bamba ak sëriñ si nga naan xeexal. Yaa ngi koy fàttali.
Wallahi.
Waaye ñoom Sëriñ Tuubaa ñaata yoon la ñu wuy ji police? Ku ñu doon xeexal?
Yàlla.
La kon jeex na. Maanaam léegi yow boo doon tuuti image ak ay ak icône biir Pikine, nga xam ne aduna moo tëddee noonu. Mais mu am beneen côté boo xam ne nii dama lay mere. Beneen côté bi ma lay meree mooy, maanaam boo toogaatee nga xalaat. Mais Pathé Baldé fan la nekkoon?
Prison.
Jeex na. Gis nga boo nekkee prison, buñ la tëjee, bul yaakaar ne jëmm kese lañ tëj, dañuy tëjaale xel. Lépp loo xam ne nii yaa ngi ko dundee ci lu lëndëm, ñi ci bitti daa am luñ lay rawee. Te ki ko daan comprendre dem di ko seeti di ñëwaat. Nit kookee mooy taxaw ne non, na ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, ñun duñ ko nangu. Maanaam yow boo décidé, yow maanaam yow nga décidé ne wallaay bàyyi naa ko bu ma deewee yëpp, xam nañ ne Pape bu mer la. Mais Pape, dama lay wax ne la Paate sa Paate la, mu neex mu naqari, Paate sa Paate la, mu saaga la ak mu yuuxu la ak mu songu la ak mu dóor la ak sa Paate la. Yàlla moo la ko séddee, du yow yaa ko choisir de. Yaa ngi koy wax sa rakk la maaseel, xanaa déggoo wax ji. Waaw, kon Pape, yuuxul, saagaal, waxalu la neex, kay na mer wax lu ko neex, waaye réalité bi xam nga moom mooy lan.
Ala kulli alin Paate sa Paate lay mës a doon. Li xas a dugg ñun suñu nopp dugg na, lu Paate xas a wax dugg na bu yàgg suñu nopp ba muy génn. Yow it la ngay wax dugg na bu yàgg ba mu génn. Gis nga ñun dofuñu, ay sénégalais lañ. Coow nag dana bëri. Kër am lu ñu matt ak lu ñu matt. Problème bi du yow, problème bi du Paate de. Problème bi mooy kër gee xaw a joxasoo tuuti. Affaire yi law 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 law, ñu war koo gérer. Kon na kilifa yi toogaat waxtaan ci seen biir. Problème bi du Pape, problème bi du Paate.
Taxool Lampard borom États-Unis.
Problème bi mooy dañoo war a toogaat waxtaanaat interne. Wax ji jeex tàkk. Mais nag bu leen doon ñaari bal yi ngeen xam ne yéen la ñuy tulli, ndax nag ay kilifa ngeen, maanaam li ngeen jot a def def ngeen ko. Kon te booy bi fi mu toll moment bii nii su concentration la gën a soxla ka coow. Dama koy waxaat saa su ne, dafa am loo xam ne ni instinct sportif la, am na fu muy toll li mu gën a soxla moom mooy interne. Interne bi dafa war a sedd, interne bi dafa war a ànd ak confiance, interne bi dafa war a ànd ak détermination. Barki yaa rasulillahi, boo demoon ba kiri koro da nga yéene booy bi ndam par la force. Xam nañ la, gis nañ fi Pokola, gis nañ la.
Même bu ma demoon maa ngi non.
Waaw, gis nañ la, gis nañ fi Pokola, gis nañ la, gis nañ la Pokola. Pokola bi mu juddoo barki démb yàggut. Yàlla moomu tim tey wax naa Kumba Baldé tey jii.
Waaw.
Wax nañ ma ak moom téléphone. Juste pour wax la ne la, gis nga des fois coow ak seytaane. Jàmbaar ñun maanaam ñun ñuy woote suñu bopp ne ñun ay doomi jullit lañ. Dañ ñu koo jàngal. Dañ naan wala asri nii giñ na ko ci tàkkusaan innal insaana la fi xusri, mooy àdduna bépp ñàkk nañ. Waaw, kon lu ñuy xëccu mun la waaye way na la zina amanu wa amilu saalihaati ba mu des ñu gëm wataasaw bil haqq ci dëgg ak muñ. Waaw, waaye nañ yeesalaat xol yi doonaati jullit buñ di gaaw di rejeté. Pap, man de li ma leer ba leer mooy dinaa wax ak Paate, dinaa wax ak yow, te jàmm day ñëwaat par la force. Yow nga bañ ak nga siisu, Paate bañ ak siisu, barki Yàlla Sénégal ñoo demandé loolu. Yéen ñaar ay toxoo ngeen, yéen ñaar yéen a far équipe ngeen, wasalaam. Da ngeen dégg Kumba Balde mer attaqué ku ko neex, xam ngeen lu tax? Ndax Kumba moo meññ Pokola, c'est normal. Kenn ku nekk ak sa émotion fi muy tàkkee. Dañ naan doomi aadama day juum, nit mën naa wax sax juum, dëgg la, waaye gis nga lu meññ day bëgg da nga fay dee. Tey boo déggee Pape Sarr buy wax ci Pokola da nga naan kii moo ko jur benn, nga dégg Paate wax ñu ne kii nijaay ji la. Moo tax ma ne gars yi nañ demaat ndànk. Man maa doon wax ne non kii peut-être sa tàmm naa saaga Pape affaire, mais boo déggee lu sax may wax da ngay bëgg sénégalais yi nañ bàyyi yenn problème yi, du problème mu pénc, du problème boo xam ne ni da nga koy dugal ci internet. Yow tey boo gisee histoire Pape Sarr ak Paate, Paate tey bu ñëwaatee ñëwaat bokkat amaat fi combat, nga gis Pape Sarr taxawaayam foofu, nga gis sénégalais yi taxawaay bi ñu taxawee jàppee ki nga xam ne nii moom mooy Paate. Te nag sénégalais yi ñoo ruux Paate. Xam nga Paate bi ñu gën a fi naan mooy loolu, mooy loolu, ñëpp naan mooy loolu, mooy loolu, mais dans la règle de communication xam nga ne kooku il faut que ce soit normal pour parler comme ça. Dama koy wax saa su ne. Kon Paate dañ koy wax ne ko Paate, coach Bakary mooy wax ak yow. Say nit say alal la. Dekeese bandi bandi lu jaay affaire loolu am na, dëgg la, mais jàppal ne loolu dund bu passé la. Li ñu soxla ci yow mooy nga wuuf njaboot gi. Li ñu soxla ci yow nga gis Pokola bu jaarut yoon nga ne ko eh booy boo fi band bandu maa la gën a bandi, man danaa la wan la mooy yoonu bandi, yow yoonu professionnel nga yor. Nga gis Ama Baldé bu tegul ci yoon nga ne ko eh booy bu ñu fontoo de, lii bu ma fekkoon ne ci bit la ma fekkoon yi ngeen di doxal yëpp du ngeen ko doxal. Ñëwaat ranger waat chaise yi, ñëwaat wane image boo xam ne ni tey dañuy xam ne ni ah Paate mii de ah mi ngi rëccu li jàll. Mais yow mënoo continuer Paate ñëw fii di wax ak booy nga mel ne kuñ lonk nga sa bopp jëmee suuf sa tànk jëm kaw.
Wallaay dëgg.
Buñ ñu fontoo nañ wax gaa yi dëgg. Dëgg bi xam nga mooy lan? Paate doo gone, magum jëm nga, comprendre nañ la. Réinsertion dans la société am na, mais réinsertion bi dañ koo yaakaar ci yow. Ci kaw lan? Ñun ñoo la bëgg, jox la suñ bopp, utal la combat.
Dëgg bi de, dëgg bi de la gaay bañ a
Lii dañ koy wax ci internet bi
Yooyu yëpp
dégg, dëgg la gaay bañ a dégg.
dina ma jaaxal.
Waxal.
yooyu yëpp nañ ko ko wax.
Buñ ko waxee woon ci internet bi, yaakaar naa ne nit ñi dañ ko dégg ci internet bi, dañ ko waxtaanee ci internet
Man maa koy wax. Xaaral ma wax moom, man maa koy wax sax. Paate bu ñu fontoo benn, coach Bakary mooy wax ak yow, bu ñu fontoo benn.
bi.
Ñaareel bi, réinsertion dans la société bi, sénégalais yi dañoo yàkkamte woon gis la. Lan moo tax cofeel gi ñu am ci waa kër Falaye Balde sa baay? Yow Paate, yow defoo, yow Paate Balde, yow defoo ko fi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc nag am na ñoo xam ne ci kaso bi lañ génnee, kenn faalewu leen, kenn yëgu leen. Kon jàppal ne keppaaru aljana googu nga doon dund bi ngay soog a génn ci Pape. Respectel doomu aadama yi. Yow tey li sa baay def ci làmb, yow waroo am sax génn ñu déggaat Pathé Baldé wax wax ju ñaaw wala muy dagg saaga di sànni, surtout à la télévision. Bu nga boo demee ci say biiri nawle, solul ba jekku, solul ba jekk, watal sa bopp bi mu rafet, Nga ñëw wane sa bopp ne kilifa nga, xam ne yow Pokola yaa ko war a indi image Pokola, yow Paate yaa ko war a sàmm.
Yàlla dem, Yàlla Yàlla Yàlla
Yow kenn waru koo mën a yàq, yow yaa ko war a mën a sàmm.
Yàlla Yàlla déglu ma wax la, xaaral ma wax la. Man démb woo naa ko téléphone wax ak moom. Daa mel ne li ngay wax nii, Paate mi ngay jox leçon ni daa mel ne kuy bind ci biir ndox, ci kaw ndox. Daa mel ne kuy bind ci kaw ndox. Man woo naa ko démb téléphone, woo naa dem Pikine, mu jox ma ko téléphone. Li ngay wax nii di ko yeddee Paate, daa mel ne ngay bind ci kaw ndox.
Non, man xaw ma bind ci kaw ndox de, mais dama ne la Paate bu déggee li ma koy wax nii, man danaa ko woo. Déglu ma, xam nga en général man du ma tëb tëb woo nit ñi, mais man sama jëm bopp danaa ko woo par la force, danaa ne ko booy bu ñu fontoo fii, loo yaakaar ne ñeme nga ko rek, jàppal ne am na keneen ku ko ñeme gën laa nite ba pare di def nit. Loolu gis nga dafa am loo xam ne gars yi Sénégal na ñoo koy def, dañuy fekk kenn ku ràngatiku, ñu jëli bool di ko tëgal mu gën a ràngatiku. Wax naa leen ko fi. Nekkal leen nit, indiwaat leen seen bopp, xam leen ne seen image yéen a ko mën a sàmm, surtout bu ngeen yoree ay booy yoo xam ne nii dañuy lekk ay millions plus tard ci làmb. Seeni jëf da ngeen ko war a mën a sàmm. Jëf du lakinu lomotif kese de. Jëf xam nga lan la, nooy nekkee xale yi la naw, xale yi lay topp, ni ñu lay xoolee, xale yi li ñuy xalaat ci yow, li ñuy gis ci yow, li ngay def la booy di toppandoo. Yaa ngi comprendre? Donc nañ nekkaat nit, indiwaat suñu xel yi. Pape Sarr, dinaa la wax, man yow laa meree, dama koy waxaat saa su ne, du ma ko nëbbu Sénégalais yi, daa man Pape Sarr laa meree. Pape moom moo xam kal mooy Paate, mais Paate bu normal loolu, c'est tout ce qu'il a commis dina ko def bay retrouver wu fële. Kon ñun ñoo ko war a mën a jàppale, ñun ñoo ko war a mën a comprendre. Tey Paate mënoon naa ko lu ko neex, Pape Sarr ne ko ah dëgg bal bi bàyyi ci suuf, bàyyi bu guddi mu dem foofu ne ko booy kaay fii, yow booy ko yab booy yow booy war ngaa taxaw di ma yuuxu ci kanamu nit ñi, war ngaa taxaw di ma saaga ci kanamu nit ñi. Mais nag mais média Sénégal yi ñoo professionnel, saytaane, rambaaj. Actualité li muy laaj moom mooy lan, ngeen wax ñu ban làmb moo xew, lan mooy technique beeg tactique bi.
Ñoom kay dama xamul ñoom loolu luñ ciy génnee ñoom tamit.
Waaye ay ñoom
Kenn rawu leen, luñ ciy génnee
Maa ngay
alburaaxa ko ñàkk fulla, ñàkk fayda, ñàkk actualité bay bëgg a dee.
moo ma jaaxal man.
Ngeen bëgg ñoo sonal kaaw Pape Sarr Paate. Pape Sarr ak Paate bëriwuñ ba ñuy xamante du léegi 72 ba tey.
Mais waxuma la loolu de. Yow nga yore site bu mag dem jëli ji Demba Balde.
Waaw.
Naan ko loo xam ci problème Pape Sarr ak Pathé.
Waaw.
Ah.
C'est du n'importe quoi. Ngeen ci dugal booy boobu.
Journaliste bu mag.
Yow Demba Balde di mineur, mineur ngay dem di laaj mineur.
Ah.
Xoolal loolu rek.
Mineur ngay laaj ci yenn yi.
Nga yore site internet bu mag.
Ñoom ñoo seytaane, waxoon naa leen ko fi.
Ah.
Gis nga site internet yi, yéen a seytaane lañ def rambaaj.
Ah.
Boo yi di TikTok sax ñoo leen gën a professionnel.
Ah. De yu kenn xamul. Ah.
Farma Dia moom Farma Dia moom Yàlla man xaw ma la, mais gis nga Yàlla, gis nga des fois Yàlla tàccu la nga war a fecc, nga ne fa di ruusu ruusu nga mel ne ñoom.
Ah.
Gis nga ñii di ñoom, maanaam dama wax pël bu rafet Fatma Dia. Gis nga yenn site internet yi maa koy wax depuis, maa ngi koy wax, ñu naan Bakary daa réew, daa réew. Gars yi amuñu éthique déontologie, gars yi nangu ñoo jàngi, nangu ñoo francisé. Ñoom daal lépp lu ñuy xool mooy focus ci vue bi, vue bi, vue bi, te duñ focus ci développement, duñ focus ci nas boole nit ñi bokk ndey bokk baay. Ay yow kii lu mu la def, yow dégg nga li mu la wax, yow tax la ko de. Waaye gis xooloo gel bi doon interview Pape ne naan ko yow yaay pël ak kii, mu ne ko jaasi bi mbaa doo ci gaañ kenn. Xoolal ma waxi dooméram yooyu. Xam li nga ñu wax, xam nga moom la expliqué, maanaam yaa ngi ruux nit ki psychologiquement pour mu wax loo xam ne ni ëpp na pour nga dugal ko ci internet. Gaay nay Waaw.
Coach. Coach, est-ce que xam nga ne problème mu Pikine yëpp yu fi am yëpp ci internet bi la commencé? Te affaire bu ndaw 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 lay doon boo xam ne nii.
C'est parce que ils sont accessibles moo tax dañoo neex a jot. Mamadou.
Da nga koy jël.
Mamadou, xam lu ko waral? Mooy dañoo neex a jot.
Ndaw
Gis nga bu la neexee, da ngay yeewu suba rek ñëw taxaw ci coin bi, mooy wetu ko ñoom Ama Baldé, nga taxaw ci coin bi. Da ngay gis, da ngay yeewu rek fekk Paate mu yeewu seulement naanagul sax café, nga ñëw tiim ko mu wax. Demba Baldé yeewu naanagul sax café, nga ñëw tiim ko mu wax. Si di dañuy yeewu rek, xoolal, gis nga ñi dëkk côté boobu, da ngay yeewu rek gis benn caméra bu jógee fële ak benn gel bu jógee fële ak ma Yàlla baal kenn xamul seen bind yooyu, ñëw rek gars yi toog ci buntu kër gi. Booy bu génn rek da ngay gis ku génn rek koo xam ne sax yaram bi, dama Yàlla baal quoi, yaram bi safut xorom sax, ñu tàndal ko micro bi def ci moom 15 minutes wala 30 minutes.
Wallahi.
Booy bi bu waxut waxi dof, ñoom duñ sawar ci ko.
Mais yow Modou Mbacke, ndam si Yàlla ci maafe. Ñaata yoon lañ ko fa dékk micro?
Maafe. Maafe, maafe.
Maafe. Fatma Dia dékk na maafe micro.
Ñuy wax.
Ah.
Li ma leen expliqué pour gars yi bàyyi ko xel.
Yow xoola ay jinne sax dañ koy dénk micro muy wax.
Ba pare moom star bu muy jox Demba.
Instant bu muy jox Demba pour mu wax sax Demba nekk concentré wu sax.
Jinne jinne sax dañ koy dégg micro muy wax.
Demba mu ngi wax, Demba mu ngi wax, mais mu ngi xool mbedd mi di wax ak waa mbedd beeg di kii, mu naan ko non Demba waxal fii yëpp. Xam nga si nga si internet bu mag bëgg a rey sa temps si benn koo xam ne tey lu muy wax franchement.
Insisté. Demba Demba da koo gën a Demba da koo gën a yeewu. Demba ne ko loolu fekkeewu ma ko, xaw ma ci dara.
Waaw, nga koy dugal si détail boo xam ne du
Muy insisté, Demba ne ko li ngay may laaj xaw ma ci dara.
ma si dara
Xam nga benn
Muy gën a insisté ci
seetaanu ma ko.
affaire moo am Pikine de, tant que jëluñ seen matuwaay ci site internet bii nii, problème du fa jóg mukk.
Demba. Ah, internet yi Modou Mbacke loolu kese la.
Xam nga lu tax?
Ah, internet yi ñëw ci buntu kër gi kese la.
Parce que da ngay gis koo xam ne ni day jàppal moroomam benn affaire bu ndaw, mi ngi yàkkamti benn site jaar fa ba mu yàbbee ko foofu.
Foofu laay duggee sax, xam nga man moom kenn xamee ma ci yenn wax yeeg yenn, xam nga, yenn détails yi quoi.
Waaw. Aha bas.
Waaw, mais yow da nga nekk sunu grand koo xam ne nii ñëpp la ameel njukkal biir Pikine quoi, you know.
Mhm. Mhm.
Waaw, yow moom da la war a sargal quoi.
Mhm. Mhm.
Di wax ni yi fi jàll yi yëpp ay coow la quoi. Yow kenn gënu la xam Paate, yow xam nga Paate bu baax.
Mhm. Mhm.
Waaw, nit ki boo leen defee 40 ans wala 30 ans mooy dimension yi ñu toll di wax, xam nga.
Mhm.
Waaw, yow mi Yàlla dénk nga dal yor, xam nga, normal quoi, you know.
Mhm. Mhm.
Waaw, yow yaa war a dal ànd ak mooy loolu.
Mhm.
Kenn war a dégg ci yow parce que yéen ñaar fi ngeen jaar dafa yàgg, xam naa dara.
Mhm. Mhm.
Ñeneen ñi nekk si live ñu bëri xam nañ ci dara.
Mhm.
Yow kër googu danga fa am wàll.
Mhm.
Yow Pikine sax laay wax, danga fa am wàll.
Mhm.
Yow Paate même bu la saaga woon sax ñëpp xam dala saaga, xam nga, yow woo ko ci ruxu nga wax ak moom.
Mhm.
Comme li ngeen wax rek seen internet yi moom mala sama waay ñu bëri dañuy jaxase parce que ñoom seen biir rek lañuy xool.
Mhm. Dëgg la.
Waaw, te nit moom nit ku ne nit nga boo tàngee, xam nga, mun la sama waay mun nga wax lu nekk.
Mhm.
Te nit ku dul mer sax mala sa waay doo baaxoo. Nit day mer mais doomu aadama du jàpp mer.
Mhm. Mhm.
Comprendre
Mhm.
te yow sunu grand nga quoi, bugguñu la sax dégg si ay yenn détails yi.
Wallahi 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 Far Bas.
Sama grand bi ngay wax nii sax bu ñu mujjee déggante léegi la wax ne ma yow Pape Sarr xanaa ak Paate war nga cee mën dara.
Wallahi wallahi.
Ma bàyyi ko ci biir quoi, xam nga man mooy waxu téléphone ak yenn affaire bëgguma cee sori.
Waaw waaw.
Waaw, yow am na fu ñu jaar te Paate tamit am na fu ñu jaar. Paate mën naa ne Pikine bokk na ci ñu mu gën a rus, man bokk naa ci.
Wallahi wallahi. Mhm.
Te moo ma fo man magee na ma 5 ans xaw ma.
Mhm.
Te koñ ba fu mu mës a jote bu ma ñëwee ni ko Paate hey, bu ma gisee rek day noppi. Oh ba père la may wax, père maa ngi jégalu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Comprendre nga ba lu mu ko mos wax mu def ko.
Dëgg la.
Yow tamit xam nga sama grand nga, mus ñu la xam ci yenn détails yi.
Loolu moom dëgg la. Déedéet.
Voilà, bu ma soñoon daal ngeen boole lépp, xam nga, gas boobu xóot bàyyi si biir. Parce que yéen noonu dañuy bëgg am lu ñu wax quoi, te waruñu ko mën a am ci.
Mhm. Mhm.
Waaw, te bu ma soñoon daal xam nga ngeen bàyyi lépp mu sedd. Paate sa rax la, sa gaayen la.
Mhm. Mhm.
Seytaane day dugg fu nekk, day dugg ba ci biir kër, jaxase papa ak yaay, jëkkër ak jabar.
Dëgg la. Mhm.
Waaw,
Dëgg la.
ma daal bëgg naa gaayen mooy loolu quoi. Yow seen moom nga quoi.
Incha allah waaw. Mhm. Mhm.
Maa ngi jégalu bu baax a baax, waaw, ci kàddu yi.
Amul benn problème Bas. Yow moom Sénégal xam na ni ñëpp xam nañ loolu.
Yëpp voilà, am na solo.
Sax da koy wax ma ne ko man Bas sama waay la, waaye wallaay du ma sigi sax xool ko. Moo tax sooy wax damay am kersa wallahi.
Wallaay dëgg la.
Wallahi parce que sama nit nga te nit ku baax nga. Wallahi
Yow mais bu dee benn fois sax am na fu ñu ko jaar, yow mbëru Pikine yëpp sax laay wax.
wallahi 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 billahi
Ñëpp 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 la amul njukkal. Waaw.
Site yi tamit ñu aaye leen bu leen demati di jël Pathé Baldé, c'est ça.
Wallahi.
Wax ji jeex, lii la mooy dëgg.
Loolu kay tawaay nit bu génnoon rek ne sit bu mu tegati tànkam tànk woowu ñu leen bu fi teg tànk, billahi problème dootu leen ko gisati Pikine. Te kenn indiwu ko ku dul Fatma Dia.
Dëgg la. Loolu dina am, loolu dina am incha allah. Li ko war a def.
Fatma Dia, Fatma Dia.
Wallahi soo leen xoolee problème yi am yëpp Fatma Dia ak Bawol boobu la ñoo leen di dékk micro Bawol TV boobu. Parce que man xam naa Sidi ñoo problème yi juddu Pikine yëpp ñooñu ñoom la ñuy dem di dékk ji micro. Xoolal ma jibeeri maafe ku koy dékk micro maafe.
Am yow Modou Mbacke, xam nga maa fe ndam si Yàlla si.
Maa Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana.
Sama rakk la.
Ah, xam naa loolu, man kay xam naa ko. Maa fekkee sama waay la woon.
Wallahi, kan moo koy dékk micro?
Waaw, loolu manque de professionnalisme nag. Kaa ma xamal nag, vous n'avez pas de journaliste. Xam ngeen nag na am kuy téye micro ngeen am.
Ah.
Ils n'ont pas fait la, defuñu formation journalisme de.
Ma ne ko mbaar du micro yéer, ma ne ko mbaar micro yéer.
Da ngay toog comme rek nga sa tubéy bu dang.
Non, Sénégal moom babir Sénégal babir communication bi moom dafa bëri, c'est-à-dire loolu moom nguur gi sax war na cee jël matukaayam, parce que da ngay gis koo xam ne day gàddu ñu lay wooyee journaliste. Loolu ñooñu duñu ay journaliste. Sénégal même ba si musique bii ngay gis, musique da ngay jekki rek gis ku yeewu dugg sa biir musique ba, te musique dañ koy jàngi ji université ba am ci diplôme. C'est-à-dire loolu mooy problème mu Sénégalais yi quoi, loolu mooy problème bi.
Anyway, en tout cas, comme li may wax rek, de toute façon man moom fi ma newoon fa lay newaat, maanaam moo xam Jules Baldé woo Pathé woo, ñoom ñëpp carrément. En fait, de toute façon, c'est cette maison qui a besoin même du professionnalisme. Moo xam ca Abdou Bakhoum njëkk, Abdou Bakhoum moo tax man gis nga Pathé bu déranger, man déranger wu ma de. Abdou Bakhoum na xoolaat buy wax lu muy wax. Jules Baldé bu mereetee, bu mu toog ci cité di wax mel ni robot. Boo yoree njaboot, sa bàyyi bàyyi la fink nga wuuf njaboot gi, bu kër gi di tàkk, tëddeel njaaxaanaay, xëccal booy yi teg leen, ñii ñoo bokk génération, ñii lii mooy seen problème, nga xool noo gérer loolu.
Jàmm bi ngeen di dox neexuma dara.
Yow bu ñu sonal nga naan jàmm ñuy dox.
Bàyyi leen seytaane mu dox liggéeyam. Nit da ngeen di bàyyi ku nekk def liggéeyam.
Waaw.
Yéen waa Grand Yoff am ngeen seytaane bu rëy.
En tout cas daal gars yi
Bàyyi ko.
Waa Grand Yoff am ngeen seytaane bu rëy, waa Grand Yoff.
Am ngeen leen doy yéen, bàyyi leen ba génn si Gris Bordeaux.
Am ngeen leen doy.
Ñun waa Grand Yoff dañoo am seytaane rek. fay suñu avocat jox ko.
Jàmm daal day
Mais réaction yaayu Pokola lan la? Woo na la, waxtaan ngeen wala?
Woo na ma, mais man li ma mettitlu mooy ak li metti sama famille mooy sortie bu ñu gisugul mu def ko ci problème bi te mu jur Pokola.
Ah bien sûr, moom dafa waroon génn def sortie. dal dal ci kaw.
Looloo tax man tamit ma jël sama décision.
D'accord, boobu ba léegi deful benn réaction.
Ah.
À part woote bi, deful benn sortie pour leeral Mën nga tijjiwaat sa micro.
Non, woo na ma, woo na ma, woo na ma. Non, ah.
Mais Mor.
Non, woo na ma, ñëw na Maire boobu sama yaay la.
bëggoon naa ngeen may ma ma laaj ma wax Baat rek.
Waaw Assane, waaw, maa ngi ko xaaral.
Grand Pape Sarr.
Micro bu amee question, waaw.
Non. Kumba sama yaay la.
Waaw, moom laa ko bëgg a posé, Pape Sarr.
Pape Sarr, dama la bëgg a poser ñaari question
Moom su deful réaction day doon loo xamante ni tey par exemple lu ñaaw la, parce que waroon na génn réaction boo xam da lay défendre, ñu xam ni ñoom ànd. Pokola aussi ci saa si foofu mu toogoon la waroon def réaction moom Pokola, wax Pathé ne ko bàyyi li nga def, kii sama lii la, bu ko defee. Mais gisuñ benn réaction boo xam ne am na tey. Moo tax ñun ñuy supporter Pikine yëpp am lu ñu metti. Ñun kenn faralu fi fu ñu toll ni actuellement Pathé. Man tey Pikine laay supporter si lépp, mais actuellement faralu ma la. Même Pokola, combat bi mu jëm du ma ko faral, c'est à cause de liñ la def yow. Kon ça veut dire yow Sénégalais yëpp ñoo la fayu.
Non, pas Pokola, Pokola lu ko waay wax tooñ ko.
Mais yow boo amul réaction.
Man Non, déglu ma.
Waaw. Non, bien sûr, bien sûr. Dafa am lu ma lay laaj. Daa am question bu ma lay laaj.
may ma may Ma.
Waaw, ci
Li ñàkk génn yaayu Pokola moo waral tey déclaration bi. Te maire bi ñëw na fii ci man, waxtaan nañu. Te loolu du solution bi. Solution bi mooy tey yow yaa jur Pokola. Ci sa doom moo tax lii am. Voilà, nga génn nga wax mu yaa ngi may dégg que man ma mun a libéré wu. Mais boo ko deful, ñëpp xam ne ni yow daawoo gëj fii ci kër gi, gisuñu nga def ci benn réaction, day am ñu mu metti. Mais booy bi sama doom la, jàppewul, jàppalu ma ko dara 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 loo xamante ne man jàppal naa ko.